Malaaka yi gis nañ, bu la neexee nga tuddee ko échec. Li fi xew, Yàlla créé woon na fi ay jinne, defuñu fi dul tuur deret, rayante seen biir, rey seeni moroom, crime, bàyyi jaamu Yàlla. Yàlla jële leen fi. Malaaka yi mel ni ku am ñeewante ci Yàlla. Ñu ko ma yow, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yakshifu dimaa wa nahnu nusabbihu wa nuqaddisu laka. Ma yow, ndax da ngaa bëgg créé waat ñoo xam ne ci kaw suuf dañ fi ñëw di fi tuur deret, di fa rayante seen biir, duñ la jaamu? Maanaam da ngaa bëgg échec, li la daloon dalaat la, alors que ñun ñoo ngi fi di la sàbbal.
Yow Yàlla, nga ne da ngay def nit ci kaw suuf bi mu amee 70,000 at ak 700 at ak 77 la oo malaaka yi nag ne suuf yàgg na, canton la bu yàgg bu kenn occupé wul, poste bu libre la de temps. Léegi nag dama bëgg bind lu ñuy wax nit yóbbu ko fa. Malaaka yi ne ko bu ko def, parce que dañuy defaat ni ñu jëkk ñu jëkk gi lan non non, tuur deret, naan sàngara, mooy fa Yàlla. Yàlla ne leen yéen su ngeen doon nit ni ñoom def ni ñuy def. Ñu ne ko nun sa safara si ñu teg suñu bët, sa àjjana ji, sa kattan gu réy gii, mënuñu mënatu la nu iiru ba ñu di la mooy. Mun a baax na, tànn leen ñaar ñi ngeen gën a naw. Ñu tànn Aaroota ak Maaroota, booba ñooy seen sang. Yàlla soppi leen ci cadre malaayika, indi leen ci nit, yebal leen nag, jox leen ñaari tur Yàlla ñuy wàcc ci suuf di àtte, su ngoonee ñu yéegaat. Ba am bés Yàlla nattu leen ndaw su rafet kaar joteeg jëkkëram ñëw pour ñu àtte leen. Naka la ndaw su dugg ci néeg bi rek, ci bureau bi rek, seen fit ricc, parce que dootuñu malaaka, léegi nit lañu. Aaroota xool Maaroota mooy secrétaire bi, daal di ko defee mu ne ko waaw. Ñu lay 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 lay, jëkkër ji mënul arrivé. Fu mu jaar rek gaa yi bàppar ci ko rek, fu mu jaar rek gaa yi bàppar ci ko. Ba fu ñu mujjee et puis tase bi dàq waaj bi. Waa ji génnee nag, ndaw si dem, ñu ne ko attention, defal ndànk tuuti. Daal di ko won nag ne ko suñ la farlee am ci yow cofee la tax dañu bëggoon nga jàppandal nu sa bopp. Mu ne mënu la nekk loolu ci sart, parce que dëkk bépp a ngi leen di jàmbat, kenn xamul fu ngeen di fanaan, kenn xamul fu ngeen di lekk, te ku xëy ñëw ci bureau bi fekk leen fi, su ngoonee duñ leen gis. Ñu ne ko ñun malaaka lañu. Ñu ngi deeyaa te defe na Yàlla déggu ci. Nous sommes des malaïka venus ici pour bon. Ñaari turu Yàlla lañ leen joxoon, ci la moo leen di monter, mooy seen avion. Ñu ne waaw, fu ngeen di fanaan? Gaa yi ne ko ñun ngi fanaan ci asamaan juróom-ñaar. Na ngeen di def ba dem? Ñu wax ko tur bi. Waaye nag d'accord, mais xale bii fekk ma fi yéen de, su demee dina wax ne fekk na fi, fekk na nu fi maa ngi yéen di. Ñu def xale ba rey ko. Benn condition rek des ci ma defal leen li ngeen bëgg. Moo di dama bëggoon suma bitili saafara bii, ku ne ci yéen guux ci ñetti guux diwu ci sàngara la ñu naan. Yéen ñu noonu nit a koy def yëpp def nañ ko, rey nañu nit, naan nañu sàngara, fen nañu développé secret Yàlla ba noppi mooy Yàlla. Ngoon jot seen laf dam, ñu sikkër sikkër, moteur yëpp paan. Kenn mu la décollé. Ah, ñu ne def ne nañu musiba. Xam nga dañu mujj ak Yàlla. Yàlla dana waxoon naa leen ko léegi, ñaar yi fa am, yóbbu leen jaanama di leen buggal ba bés pénc, ma génne leen, jéggal leen, ngeen dem ànd ak seen morom yi àjjana. Way laa ngeen jég ni Iblis continue ci àddina def lu leen neex, bu bés pénc ma lakk leen. Ñu ne ko rus nañu àllaaxira, ñëpp dem àjjana, ñuy dem safara, defal lu la neex. Ñu ngi ci xuru ñu wax Baabil, dañu juutal seen bopp, seen tànk yi langa, làmmiñ yaa ngee lang ba jege ndox mu sedd mu ñu glacé.
Quelques centimètres ñu ngi mara mar ba seen bët yi xonq, ñuy jaayu nii la mi ngi cof ca ndox ma te du ko laal. Taal bu nit taal ci àddina, saxaar saa nga jëm ci pax moom. Bi Baabili Haaruuta wa Maaruuta wa maa yuallimaani min ahadin hattaa yaquulaa innamaa fitna. Ñooñu ñooy jàngal jibar yi jibar. Alxuraan nee na ñoo ñooy jàngal nit ñi jibar. Am na ñoo leen di gis ba léegi, Baabil la ñu nekk. Haaruuta la kenn ki tudd, Maaruuta, Haaruuta wa Maaruuta la kenn ki tudd. Mais boo ñëwee ne dama di élève bëgg rentrer ci école, dañ naan la fala takfur, continuer ci l'islam, innama nahnu fitna, li nu nekke du dara te du yàgg, dellul ci diina ji. Soo bañee nag dinañ la tuurloo ndox, soo tuuree ndox ñu ñëw door laa xamal. Am na ndaw su fa dem ne day jàng njibar, fee ñu feeñu ko ne ko demal tuur ndox, mu dem jonkon tuurul ndox ñëw. Ñu ne ko tuur nga ndox, mu ne waaw. Ñu ne ko loo gis, mu ne gisuma dara. Ñu ne ko da ngay fen, tuuru la ndox, demal continuer ci sa diina ji, àddina yàggul te lii boo ko xamee jaanama nga jëm. Mu ne xam naa ko waaye dama bëgg a xam rek. Ñu ne ko kon demal tuur ndox. Mu dem yàgg ci dellu si. Ñu ne ko na nga def, mu ne tuur naa ndox. Ñu ne ko loo gis, mu ne dara. Ñu ne ko xam nga lan la, bu fi dellu si ta tuural ndox mbaa nga dem, te it liñ lay oo li nga dugg, li ngay duggal, li nga nekk ko gën. Mu dem risqué rek tuur ndox. Naka la tuur ndox rek gis gawar bu weex tàll, war fas weex tàll, génne ci kanamam naaw jëm asamaan juróom-ñaar. Mu ñëw, gaa yi ne ko na nga def, mu ne tuur naa ndox. Ñu ne ko loo gis, mu ne fas weex tàll ak gawar bu weex tàll yéeg jëm ko asamaan. Ñu ne ko c'est bien, c'est liimaan dem na. Door ko koo jàngal. Haaruuta ak Maaruuta di sangi malaaka yi ñëw ci suuf yàqule. Yow ngay simple doomu aadama di def yiw wuy yéeg di leen romb, moo tax ñuy yéemu. Ñaan kii fu mu jaar ci kër googu, danger googu nga xam ne sunu sang yi fa lañ leen dégradé, ñu mën faa liggéey liggéey bu rafete ni. Ku di xarit, ànd ak sa xarit ci lislaam, su la jëkkee dee ca ñaari xarit yooyu, teraanga dañ lay jox nga da nga naan diw dey, Yàlla bu ko Yàlla gëlëm loo ba yoon wi nu àndoon mu teggi ko, Yàlla bu mu xaddi, Yàlla bu mu tayyi, Yàlla bu ko seytaane men ba mu fekk ma fii nu bokk teraanga ji ni ñu bokke woon sonn. Jullit bu jëkk dee morooma loolu la koy ñaanal. Bu dee ñaari xarit yi yéefar nag, ka jëkk dee ñu lakk ko, danaan diw mi may dugaloon ci lii ñu daan ci ànd, Yàlla bu mu tuub mukk mukk mukk, yóbbu la ci ñuy dem àjjana. Ki Yàlla mayoon na ko. Waaye am na waaju baax ju ko dab, ñu ceene ko jëm ak moom jaanama. Bay sit ñu ngi ko tiimale benn parasol wurusu ngalam, mu jëm àjjana. May caas goo ko fase. Mu ne sunu borom, kii defaloon ma teraanga ci àddina, xàmmee ko ma fii, ma ne ci lii, mu ne ci lële, yaatala lii nu bokk ko mbaa mu jël ko ma toog. Yàlla na ko di nga xam ne maa la gën fuuf gën ko. Man mi fexoon ma defal la teraanga, fexe mu xàmmee la tey, may naa ko lu toll ni li ma la may, ngeen bokk dem àjjana. Ñu arrêté nag ñi doon peese, arrêté ñi doon calcul, arrêté ñi doon joxe carnet yi, ne bu kenn xeebati wenn yiw lu mu niiw niiw, nit mucc na tey ci mbakkanam dàll gu mu mës a dimbalee nit ca jaanama. Kon ànd bu mel ni bii di génnee meññit mi, parce que lii meññiti xol la, meññiti xol, xol boo xam ne seeni waroom dañu juboo, na nañu samratu usnul xolqi, meññitam rafet jikko mooy d'accord, àndandoo, bëggante, doylonte. Gis nga Rasulullahi ku Yàlla armé la. Jóob Jóob ba doola ka law xeer. Nabi ku ñu armé woon la, neex naa gëm. Xam nga lu tax? Maga ko yónni woon, yónni ko ci ñu dëgër bopp te bari doole, mu nar leen a bàyyi loolu lu ñu miin, tàmm ko, mu neex leen, nar leen a yóbbu fu ñu xamul, miinu ko te du leen neex. Kooku kenn du ko bàyyi loxoy neen. Dañ ko armé woon gauche, droite, kaw, suuf, armé ko ci nit, armé ko ci malaayik, armé ko ci jaww ji, armé ko ci ajmaawaat yeeg jamaadaat yépp. Armé nabi la woon. Yëgul la ne mbooleem jàngoro yi soldaar yi nabi lañu. Jàngoro ju mu la joxoñ rek mu song la ca saasa. Waaw, Jàngoro yépp sax ay soldaaram lañu. Bu ne sibbiru, songal Ibu Saaxo, sibbiru ne ma kirib. Bu ne tension, songal Alsaan, mu ne ko kirib. Bu ne na mu tuddati biir buy metti, songal diw, mu song ko. Ñooñu ay soldaar yi mu tegoon ci pet la. Bokkul ak Ali bun Abi Talib ak ñeme-ñeme, bokkul ak Omar ibnu Xattaab mi dul dellu ginnaaw, bokkul ak Xaalid ibnu Walid mi dul daw. Ginnaaw loolu asamaan a ngi koy déglu. Lo ci la fees dell, dañ ko armé ba mu fees. Su santaanee rek rot, do ci rot. Suufa ngi ne tekk noonu ko di déglu, mu ne ko ŋàyyeekul, mu ŋàyyeeku, nit ñi diig ci. Géej gaa ngee dellu ginnaaw di xataraayu pour fekk si noonam. Jant baa ngee langaan pour dal ci kaw nit ñi. Ñooñu ñëpp ay armaam la woon. Waaye dafa tëraloon yëpp. Xam nga bu mu daan liggéeyee mooy elmu linsaan. Ñi ëpp ci ñi mu vainqueur, mu ngi leen defe ci jikko bi ko Yàlla tagge. Dafa toog ci jàkk ji, benn yowóot agsi ci jàkkam, saw ci jàkk ji. Naka la commencé saw rek, saa ba ne bërit, mu ne bu leen dog sawam jàmbur, toog leen. Ñu toog ba mu saw ba noppi, ba dafa rawaat na bi na ñokket dab ko moom rek, ne ko innama buniyal masajida li salaati laa li bawli. Sama waay, jàkk dañ ko tabax pour julli ci, du pour saw. Duy leen ñaari baagi ndox sotti ci, ñu duy ci ñaari baag sotti ci, mu delluwaat toog. Toog na ci mbooloo, nit ñëw dis ko soxlaam. Ki gënoon a jegeñ ci saaba yi ne nag xaw ma soxla si, waaye day niroog nit ku def motif ba ñu laaj ko dommage intérêt la niru. Mu déey ak nabi, nabi làmb li muy li ko jegeñ jox ko, mu xeeb ko, xool ko ne ko li Yàlla bind yaa ci yées. Kilifa gu day ni yow, ma yoon njàqare ju toll nii, yaakaar la ñëw nga di ma jox lii. Saaba yëpp jóg, mu ne bu kenn jóg, bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen. Ñu toog, mu ne ñokket na waa ji kaay, mu topp ko ba këram. Mu dugg ci rondal gi, la fa nekkoon mu jox ko ko. Aji portemante bi, la fa nekkoon mu jox ko. Tijji waxande bi, la fa nekkoon mu jox ko ko. Ñori darab yi, sumi mbuba yi jox ko, jete neen. Mu ne ko li Yàlla bind yaa ci gën. Yonent bi ne ko ndax baat boobu mën na noo delluwaat fële nga wax ko ci kanami gaa yi, parce que kat ña fa ne ñëpp ëmbal nga leen biir, biiru nooneel boo xam ne bés buñ ko wasinee, bés buñ ko wasinee te wéet ak yow dara du la jar. Kañ dem nga yàq biir yooyu benn bañ a juddu. Mu ne ko yomb na ma. Jiit le waat naka li ko jóg, saa bi yëpp jóg, waa jàngook nabi ne leen nii. Mu dëju, nabi dëju, ne ko waxal li nga waxoon. Mu ne seen waajee gën ci li Yàlla bind, Yàlla bindul ku mel ne moom ci baaxaay. Gaa yëpp ree. Yonent bi ne xam ngeen sama diggante nag yéen ak naar bii na mu mel? Ñu ne ko déet. Mu ne benn waay bu am gileemam la, def ci armaam, def ci dundam, def ci ndoxam, def ci fetalam ak jaaseem, dem ba ca àll ba gileem gi daaneel ko. Mu jóg di naxante gileem gi, mbooloo ñëw ne dañ ko koy jàppale, nangati gileem ga, mu ñàkk gileemam, ñàkk ya ca nekkoon. Waaye ba mbooloo ma ñëwee dana leen bàyyi leen maag gileem gi, maa xam jikkoom. Ñu bàyyi ko mu naxante ba jot gileemam, jot marchandise am, jot armaam, ñibbi. Kii nag su ma leen bàyyi woon ak moom ngeen nangati ko, mu dee dem safara, ma ñàkk client. Naxante naag moom ba xol bi sedd, mu yokk ci seen lim, ma yokk garaat ci Yàlla. Parce que jubbanti kenn ku dëndoon moo gënal Yàlla réyal ko 50,000 yu naroon a dem safara. Yal na Yàlla yàggal ànd bi te dool leen a dëgëral. Président wax na sànq ne jàng nañu 12 at. Ren jàng yi dañ ko jox seeni jigéen. Ma dee ngaale ne ko xanaa loolu espèce asaka la. Asakaango 12 jàng jàng ngeen ko. Ren di 13 ñu moomale ko jigéen ñi. Ma ne xanaa loolu moo di asaka. 10 at yooyu ak ñaar amu ci benn at bu ngeen jéegal. Bu ci nekk tànn dañu tànt bu toll nii, jàng fi jàng yu toll nii, nit ñu toll nii seetaan ko, ñu defal ko Rasulullahi. Yal na Yàlla defaat ñu defaat ko lu ëpp li ñu ko def. Borom tant yu bari yi di tant daayira yaa ngi du jeex kaar. Daayira bu nekk tey sa yitte mooy Rasulullahi. Léegi jàmm am, am na sax day yokk incha Allahu. Ndax ni xol yi bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, surtout réew mi ñuy wax Sénégal, surtout capitale bi ñuy wax Dakar, dellu ginnaaw dootu ci mën a am jaayir ak baatin. Ndax Rasulullahi kat moom rek a ñor Yàlla, leneen ñoru ko. Ku fexe ba nga ñor Yàlla, xam nga lu la ko may, ne bi ñor la rek tax ca ngay amee ñor Yàlla. Waaye su dul loolu du noonu. Sun Borom wax fële ci Fusilat lu dalal seen xel, nu dugg ci jàng yi. Aaya bi ma la doon wax léegi Suxruf la.
Xarit bu ne bu àllaaxira dana réeroo xaritam lu dul ñaar ñu xaritante woon ngir Yàlla. Moo wax ne te Alquran: inna lasina qaalu rabbuna Allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaika an la taxaafu wala tahzanu wabsiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaakum fi ayati dunya wa fi al-akhira wa lakum fiha ma tashtahi al-anfusu wa lakum fiha ma tad'una nuzulan min ghafurir rahim wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa la tastawi sayyi'atun wala hasanatun wala sayyi'atun idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulaqiha illa alladhina sabaru wa ma yulaqiha illa dhu hazin azim. Alquran nee na ka waxoon ci alimi zurra ne rabbuna laaw te caa dellu ba waxat ko ci alimu shawra, parce que dafa am alam. Xamu leen bi, xamu leen luy alam mbay. Alam daal xam nañ koy waxee ci olof. Ah, alam dafa am jamono yoo xam ne nit ñi sunguf lañu tout, am jamono yoo xam ne deret lañu, am jamono yoo xam ne ruu lañu, ba bi ñu mujjee nag di ruu ak deret ak yàpp jëmm. Xaalam par xaalam la, par xaalam. Biñ dee sànqaleñ la làmb diggal aadama ñépp juddoondu, mu ne du maa leen moom, alastu bi rabbikum? Ñu ne balee. Am na noonu balee. Ginnaaw gi nag bi ñu laata ñëw ci alimu sawri, jóge ci alimu surra. Alimu surra mooy ba ñu nekkee comme sànqaleñ, foofa saxaloon woon na Yàlla am, boo ko saxalul woon doo jàll. Nga jàll ba ñëw ci formation weddi, waaye ki lank weddi nag suma staxaamoo suma jëli taala xaala. Diggante alimu shawra ak alimu zurra ak alimu larwaxa ak alimu lasbaxa dafa am différence bu yaa. Yàllaa ma moom ci sa ngune, xàmmee ko na Yàllaa ma moom, Yàllaa ma moom ba nga feebare wér na, Yàllaa ma moom, Yàllaa ma moom ba nga banque am xaalis na, Yàllaa ma moom, Yàllaa ma moom ba nga faloogul falu na, Yàllaa ma moom, Yàllaa ma moom ba nga dee surgu am di borom kër na, Yàllaa ma moom, Yàllaa ma moom ba ngay wér feebar na, Yàllaa ma moom, Yàllaa ma moom ci sa sukuraat ba ñu jël la. Ñooñu laa ne tatanazzalu alayhimul malaa'ika an laa taxaafu wala tahzanu. Ñooñu dinaa leen wax bu àllaaxira bu leen tiit, ndax fala taalama kuntum min alxaa'ifin an laa taxaafu fala taalama kuntum min alxaa'ifin wala tahzanu, wala tahzanu sirtum min alxaarifin wabsirul bil janna. Kon nag ni'ma ajrul alamin. Alquran nee na képp ku wéer ma ko man Yàlla mi fi dul jóg te sama dara du manqué, danaa la fay fay goo géejal ba yóbbuwaale ci ku bokkul ci woon ci jëf ja. Jiyee ci raw nag ku fi ñëw di doomu aadama mën nga fee jële mucc tey ak ëllëg ngir mbooloo mi. Wax naa ko sànq bi ma ñëwee, dama ne sëriñ bi liqaa'una haadihi yakfi mawlida. Sëriñ bi wax na ko, suñu gisante nii ak gëj gisante, suñu xoolante nii jur mën naa jur njéggal, te moom rek la ñuy wut, parce que téere yi ne nañu am na kanam yoo xam ne ku leen gis doo lakk, te Yàlla waxul ñan la. Kon mbooloo moo dégg te bul ne oowuñu ma du ma dem, aw ma carte, demal. Boo demee it bul yemale sa xool ci benn côté, xoolal fu ne di nga gis koo xam ne ku ko xool dootoo lakk ba ila yawmal xiyaam, nga gisaale ko ca. Loolu doy na. Te kat waxoon naa ca gàmmu gële ne mukallaf moo gis mu tëj këram dox ñaari jéego mbaa ñett dellu si te indiwul ci yi ñaar benn, na la wóor ne boobu mukallaf du nit. Keroog sax am na nu ma ko waxee woon ci tubaab, dama ko fàtte. Yow fekke woo ko woon, fekkoon nga ko ca defe naa ci gàmmu kii la woon, Assane Yàdd. Waaw, mukallaf mu tëj këram daal génn, moo xam mu góor la moo xam mu jigéen, dox quelque part dellu siwaat ci kër gi te indiwul ci yi ñaar benn, dama noon keroog kooko kon la. Ah kay, lan laa waxoon keroog, fàttaliku naa ko. Kon pur kon kuyon kuyon bu kaar. Doo ma laaj ñaar ñi ban ak ban. Nga dem ñëw te indiwaale woo wërsëg wu jëriñ ci biir kër gi mbaa tiyaa bu lay ju lay gunge ca bàmmeel ya. Ku wuti ku ne war nga boo jof si indi lenn ci yooyu ñaar, lu yokk kër gi ba njën li neex, Wala loo mën a tëddaale ca bàmmeel mu doon njëriñ. Waaye dem neen, dellu si neen, boole ci indu àll, kooku daal borom kiiwul. Toog rek naan doxal waay doxal, dàq naa la, doxal doxal, kiin kok teeru. Foog nga indiwaale xiiwal kër gi neex, nga rey journée, indi njariñ lu njariñ njaboot gi. Te kat dinaa gis léeg rek ma romb ay xale di leen nuyu, ñu di maçon mbaa mécanicien taq di ma daw, fekk ñaq woowu lay bëgg laal, ñaq ñuulaay woowu ne bi daana def buñ jiyaaree ba noppi, ku taq deret mu fab ko taqal boppam, naan la al lawnu lawnu demi lakin reexu reexul misk. Ñaq woo xam ne borom la ko tax a ñaq njabootam la, li kole ñu àjjana buñ koy composé ci ñaq yooyu la ñuy wut, ku ci diwu diwu ci li kole yooyu la. Yonent Yàlla Yunus kañ Yàlla li mu ko yedde woon daf ko ne góor nga, yaa dàq jàmm ci àddina, waaye leena la yàq, amula métier. Ci la door a dem jàng rabba pañe, di rabba pañe di jaay quoi que yonent. Kon ñaq dara melu ni ci wàllu Yàlla. Benn waaye bu gaa yi daan tagg ci kanam ne bi naan diw ni mu amee diina, billaay du jóg ci jàkk ji, suba mu ngi ci, ngoon mu ngi ci, bu ñuy tëj fa lañ koy bàyyi, bu ñuy bi fa lañ koy toujours rek. Nabi di yéen tàngam doog ba am bés waaj nabi ne ma yéen seen waaju mën a julli jooju ngeen di wax te mën a wér, xanaa duy lekk? Ñu ne ah kay danay lekk di. Mu ne fu muy jëlee li muy lekk? Ñu ne ko diwoo ko ko jox. Mu ne diw moom moo ko gën fuuf, bu leen ma fi rayee tekki wax diwoo ko gën. Fàggu ci la, fàggu jëbu ci njaboot gi, jaamu Yàlla la. Sëriñ si nga xam ne dañu mel ni man amuñu place, te it bu gaa yi xëyee duñu seet benn feef bu ñu def, ndax toog rek ba gaa yi wàcc ñëw fekkaat leen ci garam ca buntu kër ga, nuyu leen, jàll si ànd ak ñoom julli tisbaar, ay julli tisbaar gont ñu toogaat ba ngoon ñu ñëw nuyuwaat leen, ànd ak ñoom julli timis, ñu gaa yi julli timis, ñu julli géeye, gaa yi julli géeye. Gaa yi kat buñ delloo ca liggéey ba ñu ngi ci julli, yow yaa ngi toll ci neen. Bu ñu wàccee ànd te yow julli julli gi, yaa ngi ci neen. Suñ jógee fab ci lañ doon ñaq booleeg yow joxati la, yaa ngi ci neen. Inna linsaana la fi xusrin, la fi xusrin ci bépp aal ak bépp jamono. Kon dukkat fekki oote Yàlla ak oote jëm ci Yàlla. Wa man ahsana qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan, kenn gisul ku ni mel. Ku fi indi bàkkaar, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Képp ku ci yor aajo ju fajoogul, Yàlla mi mën a faj aajo, Yàlla na la ko fajal daraja yonent bi. Ku ci yor njàqare tiis mu mënula jëm ko it, Yàlla mi dara umpul, Yàlla na la ci musal. Xale yi amul place, Yàlla na ñu am place. Ñu am place, Yàlla nañ ci sax te leen ci jële, Yàlla na barke. Xale yi seen àlluwa àggul, Yàlla na ko Yàlla àggal, te Yàlla bu mu yàq seen diina dara dara dara. Jigéen ñi am borom kër, Yàlla leen Yàlla jubaleeg ñoom, te it def ci doom yi ngir ñi ci ami doom it, Yàlla leen Yàlla def doomi lislaam. Sunu gouvernement bi Yàlla samp, Yàlla ci Yàlla yeesalaale sunu yëpp, te jàppale leen, jàppale nu, jàppale jullit yëpp. Kilifay diine yi, Yàlla leen Yàlla yokk wexaar bi ormati rasulillahi. Wax nañu nag jigéen ñi jàng yi dañ leen ko defe ren xaam, waaye at mu nekk ñaare aja ndaw mi di jigéen moo leen daan couvrirale ak góor ñi. Kon nag ren waxi noppi faf. Moo tax fa nu yemoon barki démb ci Xaaj Malik, muy nettali mbiru ku jigéen ku doon def ak rasulillahi. Ala kulli xaalin fa la ñuy tàmbale gi yéen jàng yi. Mu def fatiha, benn salaatu ala nabi, benn astaghfirullah, benn salaatu ala nabi. Koor gi di jubañ si, Yàlla bu mun a bàyyi benn ñaawteef, Yàlla bu mu desal gannaaw sunu benn xemem téef ak sunu mébét. Mu dugg koog jàmm, génne koog jàmm, te Yàlla bu mu di sunu mujj weeru koor, di jaayi rasulillahi. Amin. Yow laay wax, yow jullit, idfa billati hiya ahsan. Fa iza llazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim. Xam nga ay boobu ci ku mu wàcc? Abu Sufyaan, ku bañoon Rasulullahi. Président am na ñetti gaay Suñ mësaan toog nii, ne bi xool nii gis leen, danaan bu kenn waxtaanee démb, booba ñu nga Medina, mu ne bu kenn waxtaanee la xewoon Màkk, parce que ñetti gaa yi ci woon yoo xam ne seen bàyyi li ñuy def nabi ci caañ caay kenn mënu ko wax, te ñu mujjee tuub, nabi gën a leen soow mu ñu glacé. Bu ñu tuddee démb rek ñu rus. Nabi ne bu kenn dem àllaaxira sulli fa jëfi ku dee daaw di ko toroxale góor guy dund. Xam nga kan ak kan la woon? Xaalid ibnu Walid. Xaalid ibnu Walid kat fooraayam mujj na àgg ci buñ la joxoon ñam posan ne ca nga ne bisimilah Xaalid ibnu Walid, foog mu rees ak jàmm. Lekk woo lekk reesul nga dem laaxira tudd la ci turi waajur, waaye loo repp repp soo ko fàttewul tuddaale ko foog re lekk goo ko rees. Bisimilahi Xaalid ibnu Walid baax na de gaa yi ku dul nag, surtout nag ñaam ñaari jabar ak ñett. Waaway sa waaway dëgg la wax de. Wa min sarri nafasaati, Yàlla waxu ko, wa min sarri nafasaati fil uqadi. Xam nga borom ñaari jabar ak borom ñetti jabar ak borom benn jabar sore nañu affaire, bokkuñu. Borom ñaari jabar ak ñett war naa am feem bu mu nangoo lekk moom rek. Bëgg nga sa baaraam nay feebar feebar la du sax te fekk feebarul. Ah waaw waaw, di porte porte lu malade te dara jotu ko, sinon rek du baax de. Di bari tukki itam. Xaalid ibnu Walid, xam nga koo jur? Walid ibnu Muxirata. Xam nga fu ko Yàlla xase? Noonu wal xale bi bankal sa baaraam. Xaasim ibnu Wayil moo jur Omar ibnu Ash, mu jën a nekk gouverneur ci jamono Sidna Omar ibnu Xattab. Xaasim ibnu Wayil bàyyim, xam nga fu ko Yàlla xase? Tabaraka wa taala moom lay soowal ci Mudassir. Fukki taaw la amoon ak benn ak kan? Xam nga ku leen ñetteel? Ikramatu. Xam nga kuy papaam? Abu Jahlin. Kooku kañ ku ne xam na ne ku landi la woon ci bañ Rasulullah, di nga ko dégg léegi sax ci fi ñuy jàng tey. Moo juróon Ikrima. Foo yër ci téere yi dégg an Ikrimatu nangam ak nangam. Kooku li papaam def Rasulullah kenn defu ko nit ci mbañeel. Moo ko bañ a bañ ba biñ koy rendi, benn waaye ko rendi, mu ngi ko naan daggal neel Mohamed maa ko bañ ba fii ma tëdd laa ko gën a bañ ba fii ma tëdd. Ko amul ci yëf yi wàll. Ñett ñooñu bu ñu mësaa toog, nabi day bañ ko waxtaane démb ngir fu seen baay jaar Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Fii ma jàng léegi Abu Sufyaan a tax ku bañoon Rasulullahi. Li tax sëy baax, nabi boo gisee ñu permettoon ko jabar yu bari, dafa bëggoon a yaal diina. Jigéen ñi war na leen a xamal diina te amul droit toog ak jigéen ju ko lewul. Mu formé ay jigéen yoo xam ne jabar la ñuy doon, moomu jege ak ñoom ñu tas diina ji. Ginnaaw loolu daan na takk chef d'état ngir bëgg mu dugg ci diina ji. Am na ñeenti réew yu ne bi moom te xeexu fa, goronteeg ñoom a tax ñu dugg ci l'islam ngir yaa l'islam bi rek moom la woon. Bu fekkoon ne jabar yu bari dañ ci jublu woon bànneexi àddina, kon ñu ngi ko koy sant ba mu dee jeune am. Mais ba mu dee jeune am nogoy la takk, nekk ak nogoy gi ba am 53 ans door a avancé ci jabar. Kon jabar yi leneen a tax mu jóg, du loolu. Inaa lan la laka azwaajika lati atitu wujuruhunna wa ma malakat yaminuka mimma afaa Allahu alayka wa banati amika wa banati amatika wa banati xaalika wa banati xaalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabii in arada an-nabiyu an yastankiha. Kooku xaalisatan lakka, xaalisatan lakka min dunil mu'minin. Mooy bàyyi mbindeef yépp. Jabaram mooy yaayi kuy jullit. Kuy jullit rek jabari na bi araam ne la ni la sa ndey araame. Maa kaana lakum an tuusu rasulillahi wala an tankihu aswajahu min ba'di abadan inna zalika kaana inda llahi azim in tubdu shay'an aw tukhfuhu fa inna llaha kaana bi kulli shay'in alim. Waa jàngoog ku bokk ci xeetam yi, gëm ko, bëgg ko, sopp ko, jekk nga téye ëllëg. Yàlla ñu ci Yàlla saxal, saxal leen ci bi jaay Rasulullah. Sal umma mahbada, sal umma mahbad saata saati ina adafati rasul. Sal umma mahbad Atikatu kuy kooku waata shaati salha salha ina adafati ar-rasula adafati rasula bi amil jadbi wa shaati al ashami. Way wi antanu ko Maodo, Maodo rocc ko. Yow mi bëgg a xam Rasulullah yi kan ci Yàlla ak na darajaam day, Xaaj Malik nee na soo bëggee xam Rasulullah kan ca Yàlla na mu day, laaj ko ndaw suñuy wax Umma Mahbad, dooma ma tuddoon Mahbad yi, waaye ndaw si Aatikatu la tudd. Laaj ko ko, laaj ko, dina la nettali. Su la nettalee nga xam Moustapha na mu day ca Yàlla kañ la. Mu ne ina adafati keroog ngay wax. Ina dina firi jamono, dina firi waxtu, mu ngi mel ni yowma yowma isin yu bari ci Alquran du firu bés, day firi jamono. Fi yowmin si masxabatin yetiman, ci jamonoy xiif ngay wax, du wax ci bésub xiif. Waaw, bari na ci nag. Laaj ko ina adafati keroog ba mu indoo de ganale kan rasoola njool màkk, ci lu mu ko ganale bisaatil asami, ci gàtt boo xam ne yanaat ba dafa dee, ëmbul, nàmpalul, yorul soow. Te it mu ngi ko defee nag amal jat bi, ci at mu gàncax amul, gàncax amul ba gàtt mën a for. Gàtt bi it bu gàncax amoon, yanaat bi dafa dee, yanaat bi dee woo koŋ, soow amu ca, gàncax amul ci àll bi, soow ma sotteeku sotteeku koo xam ne buñ la ko nettalee léegi nga xam ne béykat. Xaaj Malik nag ne soo bëggee xam Rasulullah da nga koy laaj rek Umma Mahbad. Na been fa ak si 1h moins quart, jant baa ngay xalaw lawi, mu nga ànd ak Sidi Abi Bakrin di daw waa Makkatal Mukarrama, ñoom ñaar rek ci àll bi, toggoo seen gileem wala gileem ya toftale. Ñu ngi ànd ak benn jaami Ababacar bu ñuy wax Amir Ibnu Fuhayrata ak benn dilil bu ñuy wax Abdullah Ibnu Ariqata. Ñu agsi fa bëccëg, wàcc, mbooy maa ngi metti, ñu toog tuuti, yeew ci taati xayma bi, tant bu rëy, as ndawam fa toog suñuy wax Umma Mahbat, mel ni kuy génnee weteñ ciy gàtt. Nabi ne Ababacar: demal nga ne soxna si ndax yorul dara ci soow, may nu ci. Mu dem ñëw ne ko, mu ne su fi soow amoon balaa ngeen ko laaj mu jox leen ko, moo leen tax a dëkk àll, dàq ko son na tax. Mu ne ko dellul nga ne ko ndax gàtt ba la tëdd, fekk gàtt a ngi tëdd ci wetu tànt bi, munu noo may nu ratt ko. Mu dellu si, soxna si ne ko gàtt bi ëmbul, biirul, nàmpalul, loo fa ko tere sàmmi, mënu la jóg fi mu tëdd. Mu dellu wax ko Rasulullah, ne bi na ko dellu laajal ma ko ndax mënuma may permis rek ma ratta ko. Mu dellu si wax ko soxna si, soxna si ne ko dafa ma réere de, waaye duma aaye soow gana laate ma dax dëkk ci àll bi, waaye gàtt bi li ma ko waxe ci am ba mu gëjee sàmmi kenn xamul kañ la, ëmbul, nàmpalul, yenaat bi dara amu ci, sugg ko gëmul nag naka ratt. Mu ñëw ne ko soxna si de jox nañu ndigal nga ratta ko, waaye téere yi ne nañu ba ne bi na ñokket waxu jëm ca gàtt ba, daf ko jub rek, gàtt ba ne bëri taxaw ne fudu du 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 fudd ràcc tànk yi, yanaat bi fees dell ak soow. Njol Màkka laaj ndaw si benn ab mbattu, mu jox ko, mu roof ko ca taati gàtt ba, ratul sax, mu ne ko car ba mu feeñ, soo muy fuur ànd ak niiw. Mu jox Ababacar mu naan, mu delloo ko ca gàtt ba, delloo ko ca. Mu jox Amir mu naan, mu delloo ko ca gàtt ba, delloo ko ca. Mu jox Abdullah Ibnu Urayqata mu naan. Soxna si tëbe fa mu toogoon ne ko su ma xamoon ne bu ma la bàyyee gàtt bi da ngay nandalaate doo naan, kon duma la ko jox. Na bi ree ne ko dinaa naan, waaye saaqil xawmi aaxirahum surba. Kuy servi yow yaa war a mujjee servi, kuy servi yaa mujjee war a mujjee jël. Téere yi ne nañu, olof yi ne nañu, ku sebbali, ku seppali jëkk dugal sa loxo, ku la topp ngeen giiroo. Seppali jëkk dugal sa loxo, ku la topp ngeen giiroo, ku soppali war a mujjee saaxil xawmi aaxirahum surba. Demal ne ko na toog, mu dem, mu dugalaat, Mu génn na bi naan ba màndi, laaj ko ñaari bagaan, bagaan gu nekk njol màkk def ko soow ba mu fees, soow yu di fuur. Mu tëdd tuuti tàkkusaan garab di ko barkeelu ba am benn njël xob yëpp rotandoo wow koŋ sarang. Ci tisbaar la ñu am Noël Sidi Ali ibn Abi Talib deena. Mu des fa nag ëkk ga ñu di ci toog ba am génn njël mu ne budeet na janjang daanu taat way génnee deret. Ci ëllëg sa la ñu am résultat ne Assane rey nañ ko ca Karbala, Ousseynou rey nañ ko ca Karbala, garab ga des fa. Moo tax Alaaji Malik ne boo bëggee xam kuy nabi sal, laaj ko Umma Mahbat, laaj ko rek Umma Mahbat, laaj ko kuy ina adafati. Keroog ba nabi yendoog moom ba jëkkër yi ñëwee ci timis ne ko moo soow mi fu mu jóge ak gi garab? Mu ne ko ñaari gawar yu jaar yu rafet a fi jaar, musuma gis ñaari góor ñu rafet noonu, ñu nga àndee waxtaan fii la ñu aw. Moom day nijaay soow mi moo ko fi def te ci gàtt bii la ko jëlee, rattu ko sax dafa dugal rek loxoom soow mi fees dell. Jëkkër ji ne ko yaa ñàkk fayda, déggu la ñuy wax bu yàgg ba tey ngën ji mbi dee feeñ naag feeñul Muhammad a ngoog des fekk xale yi man dem naa ca tàkkusaan la takka dab ko. Alaaji maa dina kooku doy na waar, waaye am na koo gën a doy waar. Ñu ne ko kan la? Mu nekk sal suraaqa, sal suraaqa aw jooju placé bal la, bal dina remplacer al, al dina remplacer bal. Su dee aat fu xalati lakin dina koy remplacer, mooy toftal wax ci wax te lang ca toftal waru caa tegu njuum te tax. Aw sal suraaqa. Xaaj Malik nee na déedéet, nabi gont bàyyi fa garab ga, continué ak Sidi Abi Bakrin fanaan xasaan njëloof dem ba 11 heures moins quart ci Manding boo xam ne bii di ngeen koy romba léeg-léeg yéen ñiy dem Medinatul Munawwara ci yoon wu màgget wu jëkk wa. Xale bi daf ko teggi, fa la ko benn gawar dabe bu ñuy wax Suraqat ibn Malik. Fekk biñ toppoon na bi topp ko topp ko ne si fini raw na dem na. Dañu xam dañu jàng ne ngeen di mbindeef fi lay juddoo, i Ahmadu lay tudd ci li inché wax Safi, suratu Safi, yusabbihu lillahi ma fi samawati ma fi l-ardi wa azizul hakim. Ya ayyuha allazina amanu lima taquluna ma la taf'aluna kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun inna Allaha yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Wa iz qala Musa li qawmihi ya qawmi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma afaqu azaqa Allahu qulubahum wallahu la yahdi. Wa iz qala Isa ibnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban wa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin yuriduna an yutfi'u nura Allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walaw kariha al-kafirun huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walaw kariha al-mushrikun. Ya ayyuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Ñu ne ah kay, mu ne tu'minuuna billahi wa rasulihi. Ñu ne rek mooy wa tujahiduna fi sabilillahi. Ñu ne ci lan? Mu ne bi amwalikum wa anfusikum. Ñu ne lu muy jur? Mu ne salikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuna. Ñu ne luy buuñaa ba mën a yàq. Aw sal suraaqa, sal suraaqa aw jooju placé bal la, bal dina remplacer al, al dina remplacer bal. Su dee aat fu xalati lakin dina koy remplacer, mooy toftal wax ci wax te lang ca toftal waru caa tegu njuum te tax. Aw sal suraaqa. Xaaj Malik nee na déedéet, nabi gont bàyyi fa garab ga, continué ak Sidi Abi Bakrin fanaan xasaan njëloof dem ba 11 heures moins quart ci Manding boo xam ne bii di ngeen koy romba léeg-léeg yéen ñiy dem Medinatul Munawwara ci yoon wu màgget wu jëkk wa. Xale bi daf ko teggi, fa la ko benn gawar dabe bu ñuy wax Suraqat ibn Malik. Fekk biñ toppoon na bi topp ko topp ko ne si fini raw na dem na. Dañu xam dañu jàng ne ngeen di mbindeef fi lay juddoo, i Ahmadu lay tudd ci li inché wax Safi, suratu Safi. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l-ardi wa azizul hakim. Ya ayyuha allazina amanu lima taquluna ma la taf'aluna, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Inna Allaha yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Wa iz qala Musa li qawmihi ya qawmi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Falamma afaqu azaqa Allahu qulubahum wallahu la yahdi. Wa iz qala Isa ibnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban wa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Yuriduna an yutfi'u nura Allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walaw kariha al-kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walaw kariha al-mushrikun. Ya ayyuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Ñu ne xakay, mu ne tu'minuna billahi wa rasulihi. Ñu ne rek, mu ne wa tujahiduna fi sabilillahi. Ñu ne ci lan? Mu ne bi amwalikum wa anfusikum. Ñu ne lu muy jur? Mu ne salikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuna. Ñu ne luy buuñaa ba? Mu ne yaxfir lakum sunubakum. Ñu ne rek, mu ne wa yudxilkum jannatin. Ñu ne na muy mel? Mu ne tajri min tahtiha al-anhar. Ñu ne dong? Mu ne am na ci biir masakina tayyibatin wa uxra lam tazura Allahu ya'lamu bi kulli shay'in alim. Kenn musul dégg loolu. Dina juddu ci Makka, waaye tànk mu ngi ci biir peuple yi Makka du am doole. Moom buy génn rek dina am ñu ko jox loxo, bu ëllëgee ñu toroxal nu. Bi ñu yëgee nag ne Nabi def na campagne ba dem fu ñuy wax Aqaba, jamratul Aqaba ak Wusta ak jamratul Ula, ci seen ajug yéefar booba dañ daan jaayante rek, mu daje fa ak benn benn yu dëkk Medina, déey leen ne yonent la. Ñooñu approuvé ko, dem seen dëkk waxi ko. Daal di ko ne boo génnee am na lu fuñ la fat. Muy yebal saaba yi ñuy dem ndànk-ndànk ba mu des fa moom ak Ababakrin ak Ali ak lenn ci yooyu néew doole yi. Seen dernière réunion samedi la ni tey, ñu ngi ko def Daaru Nadwata di 100 personnes. Ñett fa wax. Omar ibn As saay boobu ma la wax keroog wax na. Ak kan? Abu Jahlin wax na. Ak kan? Abu Buxtara. Ñett ñee fa ñaan parole. Ñetti orateur a wax. Saybat ibn Rabia ak Utbat ibn Rabia ak Abu Buxtara ak Sahal ibn Jandab ak Abu Sufyan ñoo doon mag ña toogoon. Réunion la bu serré. Iblis sax ñëw na ci, soppeeku na nit ñëw ci réunion ba, parce que dernier cartouche la. Booba ñu ngi ci dernier cartouche. Xam ne bu Nabi génnee tey rek musiba. Te kër dëkk bi tout moo fi des. Ñu ñëw cercle kër gi. Alxuraan ne: wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw li yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul maakirin. Iblis soppeeku góor gu màgget, sol mbàjj mu ràpp, làqoo ko, ñëw ci bunt bi. Fekk na nañu nag luñ ko mës a fexeel rek rëcc na, te wóor na ne dëkk bi moo fi des, te bu demee ci guddi gi musiba dal nu. Kon nag bu kenn ñëw ci réunion bi ku ñu citewul sa tur. Iblis ñëw ne leen: man day dëkkuma fi, Najd laa dëkk, réew la moo xam ne ñu am xel ko dëkk. Dama dégg rek seen réunion, ma yaakaar ne du ma ñàkk pexe mu baax mu ma leen mën a digal. Su ngeen ma ne dugal, ma dugal, su ngeen ma dugalul, tant pis pour yéen. Gardien ba ne ko ma ñëw, daw wax ko président, ne ko góor gu mag a ngi fii de, dëkk Najd. Ñu ne ah, waa Najd seen xel rafet na, na rentré. Mu dugg toog. Secrétaire bi, président bi, ñaar la ñu bokk ndey baay. Saybatu ibn Rabia ak Utbatu ibn Rabia ñoo jur Walid seen doom. Ñu ngi toog, Abu Sufyaan a ngi toog, Ubay bun Xalaf a ngi toog, waa ji ñuy wax Sahl ibn Jandab a ngi toog, Abu Buxtara ngi toog. Ñu ne luy pexe? Parce que waa ji bu génnee samedi la, 100 personnes la ñu. Ñu ngi ko defee Daaru Natwata. Daaru Natwata mooy kër gi Xusey jëkk taxaw ci tabax ci Makka. Ci la mool jëkk taxawee. Mujj gi Maawiyatoo ko jënd ci Zubayru ci 100 000 libidoor. Moo tax ñu di ko wax léegi Daaru Xaysaraan. Dañ ko mujjee boole ci Kaaba gi, léegi kenn mënatu la xam fa mu nekk. Omar ibn Hisam moo jëkk a ñaan parole. Man daal sama pexe mooy ñu def ko rek ni sang yi daan def. Ku musa falu buur, géwél ñaan si la, mbaab jaam mayu la ko, dañ lay xas, dañ lay woy woy xas. Ñoom nag dañu lay rusa rey, waaye dinañu tabax kaso bu amul bunt te kenn du la fa fekk. Ñu di la jël saw ñam ba dee jot ñu suuli la.
Parce que nañ ku leen rey yàqule. Mu ne nañ def noonu nabi, suñ ko reyee sunu der yàqu, te buñ sàgganee bu mu génn musiba dal nu. Nañ tabax pukkus lenge ko mu jaar ca kaw, ñu di ko fa yóbbee ay añ bu dul mat ak ndox mu dul doy ba mu dee ñu suul ko. Naka la wax loolu rek Iblis jóg na ko yoo toogal toogal, sa pexe baaxul, toogal toogal, xanaa da nga def waa ji am ñu ko bëgg muy ami partisan, ngeen dugal ko ci néeg mu jur jàmm, dañuy dal ci seen kaw ngeen xeex ñu màbb néeg bi génne ko, loolu du pexe ah. Mu toog koy jël parole, Abu Buxtara yëkkati loxoom, ñu ne ko waxal, mu ne dama dañuy wut giléem, giléem luñ giléem, giléem goo xam ne kenn tàggatu ko, giléem mën naa muñ xiif, dina am 40 guddi yu mu dul naan, te it mën naa wëttal boppam, ndax bu suufee mën naa for, bu kawee mën naa yéeg. Ñu yeew dënnëb na beeg dënnam giléem ga, yeew ndiggal na beeg ndiggal giléem ga, langal tànk yi yeew ko, takk bëti giléem gi, dem ak moom ba àllub kaañ, ñu takkal koy joolu yuuxu ko wëcc ko mu dem, fu mu fenq rek mu baax. Iblis na lee yow yaa gën a dof ci àddina. Ma ne li ma naqar rek di ngeen sàggat ba waa jëri ci rek. Muhammad mi ni kanamam gi rafete, ne làmmiñ wi ñawe ak ni mu neexe, ngeen def ko jëfin jooju mu génn dajeeg nit wax lu tax mu yeewi ko, mu ànd ak ay xare dal ci seen kaw, musiba dal leen, loolu du pexe. Toogal yow. Abo Buxtara toog, Abo Jélin say say bi yëkkati loxo. Man daal sama gis-gis mooy dëkk bi juróom benn pénc la, pénc mu ne nañ fa laaj ñaari xale lu góor yi fa mën, ñu ñëw ñuy 12, ñu yeew na bi ñu tiimandoo ko, daa seen jaas yi, ñu wax benn ñaar ñett jaas yi dalandoo. Lu ma ci jublu ay bokkam du wax péncam sàngama ko rey te mënula xeex ak juróom benn pénc yi. Suñu ñeññee ba laaj dommage intérêt du ñu sonn, ku ne tuuti lay cotiser. Iblis ne ko yàlla na nga gudd fan, foo dëkk doom yaa rafet xel, pexe mi lool la, pexe mi lool la, pexe mi lool la, adame adame. Iblis na maa koy garder te du ma nelaw, ñu dangay dem tuuti Jibril ba asamaan juróom-ñaar jat wu rëy wu ñu wax Yaasin na ko bàcc ko gardien bi, mu ne Yaasin wal Qur'aan hakiim innaka la minal mursaliin ala siraatin mustaqim tanziila al-aziizil rahiim litunzira qawman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun laqad haqqal qawlu alaa aksarihim fahum laa yu'minuun innaa ja'alnaa fii a'naaqihim aghlaalan fahiya ilal azqaani fahum muqmahuun. Ba mu ne muqmahuun rek la Iblis xëroon ne bi boot loxoom génn tiim leen mais diw ndekki ci ñi may complot la, ñu ngi nelaw de, diw ndekki ci ñi may complot la, léegi diw ni ma demee moom ndekk lii dina ci bokk. Ba ñu daj mu tibb tuuti suuf danda leen na leen saatil wujo te rëy na ñu ko pépp suuf dal Badar nga dee dal di teg. Ñu continuer nelaw ba biddanti, jant baa leen yee, am ku ñëw ne mooy yéen lu ngeen di def fii, ñu ne ko borom kër gi la ñuy tëru, mooy leen dem na ca fajar lamba leen seen lex, ku ne lamba fekk suuf te meeb na leen. Bi mu laata dem si daaj maa ne meeb na leen meeb bu tax ñu yéex koo dabu ji. Xam nga rasool na mu def, daf na Aliou kay tëdd ci sama néeg parce que gaa yaa ngi yërndu ci nañ koy wax waaw bën bën yooyu, ne ko tëddal ci sama lal, jëlal position bi may tëddee, lal sa loxo ndeyjoor, sàngool sama mbàjjit bu dara feeñ, dinañu defe ne maa fi ne. Téere yi ne nañu Aliou ñemeñ 100 personne, 100 nit ku ñu wër armée, borom rocceeku ne fanaan fi nga d'accord. Am na sax ñuy dabaatal Aliou ne li tax mu d'accord na bee ko ne dara du la jot, gëlëb teg na ci ne ko dara du la jot, waaye dara du la jot bi mu laata jib fekk na ne bi Aliou nangu bu yàgg. Wa mina naasi man ishtara nafsahu ibtiqaa mardatillahi wallahu raufun bil ibad. Yàlla tagg na ko ne na am na ci nit ñu gëm yàlla ñu antana jaay seen ruu jëndale ko seen bopp. Xam nga ne sunu borom def keroog dafa oo malaaka yi ne Jibril yéen a doon ayibal nit ne yéen a gën nit. Yow Jibril dama doon bëgg a rey Mikaayil, yow nag di nga dund lu yàgg, dama bëggoon nga fab saw fan abal ko Mikaayil ma faf la rey te Mikaayil toog. Jibril gàntu. Mu wax ko Mikaayil, Mikaayil gàntu. Mu ne naka mu fu ngeen jaar bëggam nit na ŋayeet asamaan yi juróom-ñaar, na tareet Toitiri Rasulullah na ñëret mbàjj ma mu ne leen seeteen kële tëdd Ali ibn Abi Talib di nit du malaak, gisul àjjana, gisul safara, gisul samay péey, antana jaay ruuxam ngi jënde ko magam, dox leen wattu ko, bu ko weñ dalee rek dinaa far seen tur. Xam nga fu Jibril fanaan? Ci bopp Ali, Mikaayil fanaan ci tànk yi, ñu yor ay wantaay yi wurus di ko upp naan ko baaxal lakk, baaxal lakk, laqad boo yàllaaw bi kal malaayika. Est-ce que Yàllaa ngay tiitaroo malaaka yi ci si jëfi tey bii? Waaw, at fu tafsir. Waaw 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 waaw. Waaw. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Dama ne afaman kaana mu'minan ngeen ne kaman kaana fasiqan. Déedéet, laa yastawoona. Ali ibn Abi Talib, Sidi Hadj Malick nee na maa ngi ñeenteele sama tagg wi ku ma premier lu Moustapha. Kan laa defoon deuxième? Ababacar. Kan laa defoon troisième? Sidina Ousmane Omar. Léegi nag maa ngi sóobu ci quatrième. Maa ngi ñaanteele, maa ngi ñeenteele bibni ami. Urabiu maa ngi quatrième sama woy yi bi ibnil ammi. Ci ka nga xam ne doom baay la ci ki ma doon woy. Kan la woon? Mooy nabiyina rasulillahi. Moo kookoy kan? Dama ne kookoy kan? Waaw kay, waaw kay, ak kan? Ak kan? Saka Ali ibn Abi Talib yuufuuna bi nasri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira wa yut'imuuna taama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wa laa shukuuran. Innaa naxaafu min rabbinaa yawman abuusan qamtariiraa. Fa waqaahum llaahu sharra zaalika yawmi wa laqaahum nadratan wa suruuran wa jazaahum bimaa sabaruu jannatan wa hariiran muttaki'iina fiihaa alal araa'iki laa yarawna fiihaa shamsan wa laa zamhariiraa. Doom bi mu njëkk a am, un la ko tudde, mooy Alxasanu. Rakka di ñëw doon góor, mu tudde ko deux, mooy Huseynu. Alxasanatu mooy un ci yiw.
Xuseynu mooy deux ci yiw. Ñaari xale la yoo xam ne Alxuraan tudd na leen. Marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzakh laa yabqiyaani. Alxuraan ne ñaari xale la yoo xam ne kee nga génne woon ca góor gu ñuy wax Abdul Muttalib, kii génn ci góor gu ñuy wax Xaasim. Ñuy dox di dox di dox di ñaari leer ba kii ne tël ci Abdou Manaaf, kii ne tël ci Abdoulaye. Abdou Manaaf ka ci génne mooy Ali ni Nabi Talib, Abdoulaye ka ci génne mooy Rasulullah. Ñu composé nag ci Fatimatu, génne ci Asan ak Useynu. Marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzakhun laa yabghiyaan yuxriju minhumaa lu'lu'un wal marjaan. Mu way. Nabi daan na wax ne ñaari xale yi ñooy président yi jeunesse yi àjjana. Xaaj Maalik ne huma ñaari xale yooyu seyda ñooy ñaari sang zubbaani senam ya fi jannatil ula ca àjjana Yàlla ya. Alaaji Maalik ne sosuma ko kat, kasaaka nii ma ko waxe kaana la nekkoon yaqulu di waxe noonu rahman a rasulu njool mag. Jóge nañu école ñoom ñaar di werante, ku ne naan sa morom maa la gën a rafet mbind. Asan ne Ousseynou maa la dàq écriture, Ousseynou ko maa la gën a rafet lay. Ñu dem ci seen papa ne ko dañuy werante ku gën a rafet mbind, papa attenu. Mu ne ko ñeme ñu ma leen a atte. Seen maam ne na Yàlla ne na ku ci merloo kenn dem safara, dem leen ci seen maam. Ñu dem ci Rasulullah ne ko atte nu, mu ne ko ñeme ñu ma leen a atte. Sunu borom na ne ku leen merloo dem safara. Xanaa man laaj Jibril alayhi salaatu wassalaam. Jibril na leen Yàlla tere ma atte leen te dégg li yonent bi wax. Am nañu Asraayil ne duma leen atte, dem leen ci sunu borom ma laaji ko ba xam. Ah, yëf yaa ngi sori de. Ñaari écriture yi elew ñu di ko werante ba dem ci Rabbul Arsh. Sun borom na leen su ngeen demee, bu ngeen bëggee xam ku ci gën a rafet mbind, nañu teg ñaari mbind yi ci table. Jibril, demal yow ca aras nga dag fa benn pom ca àjjana. Soo ñëwee ba tiim taabal ji mbind yi nekk, sànnil pom bi. Jasakalaahu xayran. Pom bi bind wu mu dal kooko dàqale. Ñu def concours, ñëpp a daje, ñu lal taabal ji teg mbind yi. Jasakalaahu xayran. Yàlla leen Yàlla wuutal lu gën li ngeen joxe bi jaay Rasulullah yi. Jibril dem dog benn pom, ñëw ba tiim taabal ji na yalaax pom ba. Pom ba ne dareet ba jub mbind ma ne tàcc xar def ñaari pom, pom bu ne dal ci benn bind. Waaw waaw, tatajaafaa junuubuhum anil madaaji'. Songoo nañu di bëre, Asan ak Ousseynou di bëre. Seen maam muy yonentaa ngi toog naan Asan jàppal tànk bi. Asan njuuy ko, Asan njett ko. Ba Fatimatu seen yaay ñeeñ ne moo bàyyi ñaari xale dina songo ngay digal ki ëpp doole bàyyi ki ndawe. Nabi na ko na may def, ñu ngi songoo, Jibril naan Ousseynou jàppal tànk bi, man itam ma ne Ousseynou jàppal tànk bi. Xam nga combat bu Nabi toog ak Ababacar di supporter yi ute naag combat Double Less Sakho. Jàppal tànk bi la Jibril wax, kon ma ne Ousseynou njëtta ko man itam. Moo tax Yonent bi daan na wax ne mas naa fab Asan teg fii, fab Useynu teg fii, romb ay mag, mag ñi jëw leen ne ak a baax mbagg yi ñu dëju ñaari xale yi, ak a baax poqataan mu leen bokk ñaari xale yi. Ne bi dégg ci ne gees ne ak a baax xale yi ci toog yëpp, ak a baax xale yi ñu bokk. Dañu feebar nag, feebar bu metti. Aliou xool leen ni sama ñaari doom yi de, bu leen Yàlla wér loo, dinaa oor 3 fan sante ko Yàlla. Fatimatu jabar ji ne ko man de nijaay, kon ma oor 3 fan dimbalee la ko. Asan yëkkati boppam ne yaay, dinaa oor 3 fan dimbalee la ko yow sama yoon di sama papa. Ousseynou ne Asan dinaa oor 3 fan dimbalee la ko yow sama mag, sama yoon di sama yaay. Ñu teg ci 3 fan xale yi wér. Façon ngi jaamu Yàlla la bu nit ñi xamul, mooy lu ñuy wax nisir, nisir iltisaam. Am soxla solo ñor mbaa tiis wu rëy, nga ne bu ma ci Yàlla xettale dinaa def nangam, jaamoo ko Yàlla. Yàlla bul wax nag ne nangam jooju dinaa ko defal a Nafisatu hadiya. Lu soxla sa rëy rëy ak lu mu tiis tiis dina faju. Dañuy bañ nag mu faju nga trahir. Yaay seet nag lu sa xol antan ak lu la soxla si jaral, nga ne sama soxla sii de su ma ko Yàlla fajalee dinaa fa 10 dërëm joxeel ko Nafisatu adiya wala 100 wala 1000, foog soxla sa faju. Yàlla dogal xale ya wér. Bi xale yi wéree, Aliyin xëy oor. Oor ba ngoon. Asaabu Rasulullah yëpp nag moo ci gënoon a néew wërsëg. Jant so amul lu mu dogoo. Mu oor, Asan oor, Useynu oor, Fatimatu oor. Ñoom ñett ñëpp ñu oorandoor, jant so amuñu lu ñu ndogoo. Téere yi ne nañu soxna si sonn na ba am ñeenti mburu. Du mburu ñu lakk ci fuur, day niroog mburuy fufu. Sonn na ba amas ñeex tëmbal ko ca. Benn pour jëkkër ji Aliyin, benn pour moom, benn pour Asan, benn pour Ousseynou. Ba ñu sëlmalee timis ba raxasu jegeñ ndab la, benn yittim ñëw, jirim bu amul baay taxaw ci bunta ba. Woy ñaari woy ne néeg bii de dañuy askane ñi fi dëkk ne ñu ngi jóge ci ki gën ci mbindeef yi. Jëmm ngi ju am ñaari doomam ak jabaram nar a dëñe di saraxu ñeentu mburu yu mu ndogoo. Aliou daal di woy Fatimatu ne ko bu ñuy joxeñ ne bi yaa tax yaa jóge ci moom, loo xam ci li waa ji wax. Mu woy tontu ko ne ko maa jur gune yi te ay sama borom, kon rocci ndab li jox ko. Ñu rocci ndab li jox ko, ndogu wu ñu fagar jot, amuñu lu ñu xëdd, ñu wooraat ci ëllëg sa. Demaat ba timis, ñu jaaraat fa ñu jaaroon, toog ba composé pour ndogooti. Benn miskin ñëw, bu njëkk yatti ma ñëwoon, tey miskin a ñëw. Wax wax bu mel ni ba waaje waxoon démb. Aliou waxaat lu mel ni la mu waxoon ndaw sa. Ndaw sa tontooti ko lu mel ni la mu ko tontu woon. Ñu defaat na ñu defoon, rocci ndogu la joxe. Gaa yi ndogu wu ñu xëddu ñuy 2 jours. Nisir bi dafa nekkoon nisir iltisaam. Nisir iltisaam mooy loo xam ne am na droit doggante ko. Troisième jour ñu or ba jant bay so. Ba ñu composé la ñu defoonati. Benn asir ñëw. Asir mooy prisonnier bu ñu libéré, ne ko utul loo jote sa bopp. Jaar fa ñaari.
Jaaye jaayoroon démb. Góor gi waxaat soxna sa loolaati. Soxna su tontuwaat la mu tontu woonati. Ñu rocci ndogu la jox ko gaay waajaati. 3 jours yi mat, waaye ba fajar jay xar, àll yu xëm, Asan xëm, Useynu xëm, soxna si xëm. Jibril ba ci asamaan yi juróom-ñaar indi benn ay joxal bi kër gi. Yàlla ne ko kër gii de, ñi ko dëkkee ay gor la ñu, yoofoona bi nasri wa yuxaafoona yawman kaana saruhu mustatira. Ba tax na wa yut'imuuna taama, seen ndogu la bés bu njëkk ba ñu jox ko yetiman, ci ëllëg suñu jox ko azira, ci ginnaaw suñu jox ko miskina. Te it innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira. Moo taxit fa waqahum llaahu sharra zaalika al-yawm wa laqaahum nadratan wa suruuran wa jazaahum bimaa sabaru jannatan wa muttaki'ina. Ali moomu la Alaaji Malik wax ne moom lay quatrième tagg gi, mooy rakki nabi, di jàmbaar ja, di gore ba. Nee na kuy saaba maa la gën mag, kuy saaba maa la gën baay bu ndaw, kuy saaba maa la gën goro, kuy saaba maa la gën jabar, kuy saaba maa la gën ay doom, kuy sama mag Muhammadu Rasulullahi, kuy sama baay bu ndaw Amsatu ma dee ci Uhud, kuy sama jabar Fatimatu bintu Rasulillahi, kuy sama taaw Asan, kuy sama caat Useynu. Wa tilka al-qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna li muhlikihim maw'ida. Wa iz qala Musa li fataahu la abrahu hatta balagha majma'a al-bahri aw yablughal فلما بلغا مجمع نسيا حوتهما واتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه الشيطان إلا أن واتخذ سبيله في، قال من كذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة وعلمناه من لدنا علما. قالوا له موسى هل أتبعك على أن تعلمني ما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا فكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. فانطلقا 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 حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال خرقها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا نكرا.
Sunu mbokk auditeurs yi nag, xam ngeen ni fii loon leen di tàggoo nag.